Bàyyi ñu dugalee tamit ñu nañ ko leneen. Voilà, merci beaucoup. Madame le maire, yaa fi nekk ci kon yow la ñu bàyyi nga diriger la marche en attendant l'arrivée des députés.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi def li nga xam ne suñu constitution moo ñu ko may, mooy suñu droit constitutionnel à la marche et à la manifestation fii ci Guédiawaye, dans le département de Guédiawaye.
Rapport bu ko joxee.
Ñëpp ñi nga xam ne tey ñu am lu leen naqari ci Sénégal toll ak na Sénégal di doxee, ñu génn, mais aussi pour les détenus ñi nga xam ne ñu ngi leen jàpp tey, ñu nekk ci kaso yi en nombre boo xam ne dafa sax jéggi dayo. Sénégal dañuy toog ba yàgg ñuy yàgg ñuy poser vous des questions: qu'est-ce qui nous est arrivé? À quel moment l'histoire du Sénégal a déraillé pour en arriver là? Tey li ko waral lenn kese la: Ousmane Sonko du doon kat. Ousmane Sonko, ñun dañu raté Cheikh Anta Diop, dañu raté Kwame Nkrumah Afrique, dañu raté Mamadou Dia. Est-ce que ñun dinañ nangu tey ñu ñuy bàyyi xañ Ousmane Sonko? Duñ ko nangu. Tey dafa toll foo xam ne histoire nation la, mais histoire continent la ñu bind. Génération boo xam ne dañu pare bind seen histoire. Te nag incha Allahu rabbi ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk histoire boo xam ne si jàmm ak salaam lañ koy bind, parce que ñun jàmm lañu woote ak salaam. Woote élection boo xam ne képp ku nga xam ne bëgg nga cee bokk, ñu bàyyi la nga bokk ci. Waaye nag bu fekkee ni leneen nag lañu fas yéene, ñun pare nañ, ndax c'est un droit constitutionnel à la résistance.
Waaw, non, dañuy kii dañuy bëgg rek.
Drapeau wala si kanam drapeau.
Leur leader Ousmane Sonko d'être candidat en 2024 l'a aussi répété. Ñu en direct sur Guédiawaye Info, ngeen koy am ni mooy marche la coalition Yewwi Askan Wi fii ci Guédiawaye.
May de la ñëwal.
Dictateur! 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 Assassin! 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 Assassin!
Justice! Justice! Corrompu! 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 Macky Sall! Dictateur! Macky Sall! Dictateur! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Justice! Corrompu! Justice! Corrompu! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Justice! Corrompu! Justice! Corrompu! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Justice! Corrompu! Justice! Corrompu! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Justice! Corrompu! Justice! Corrompu! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Macky Sall! Assassin! Justice! Corrompu! Justice! Corrompu!
Justice! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Justice! Justice! Macky Sall! Macky Sall! Justice! Libérez! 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 Justice! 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 Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Justice! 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 Libérez! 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 Justice! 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 Macky Sall! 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 Justice! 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 Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall!
Macky Sall dictateur!
Justice! Justice! Libérez! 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 Justice! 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 Macky Sall! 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 Macky Sall!
Macky Sall dictateur.
Libérez! Libérez les otages! Libérez les otages! Libérez les otages! Eh grand, taxawal nii, taxawal nii ci kanam. Eh, taxawal ci kanam. Libérez! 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 Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Justice! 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 Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Justice! Justice! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Justice! Justice! Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Procureur! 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 Justice! Justice!
Macky Sall! Macky Sall! Justice! Justice!
Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Justice! Justice!
Macky Sall! Macky Sall! Macky Sall! Justice nulle part! Justice! Police! Justice! Police! Justice nulle part! Police corrompue! Justice nulle part! Police corrompue! Justice nulle part! Police corrompue! Libérez les otages! Libérez les otages! Libérez les otages! Libérez les Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Libérez les otages. Dama ni yéen askan wu Guédiawaye, yéen askan wu Guédiawaye, ñu ngi leen di wax ni saa su nekk rek Pastef ak coalition bu Yewwi Askan Wi dañuy wéy ci di takk suñu ndigg, takk suñu dàll, fas yéene jàkkaar ak Macky Sall ak lépp lu mu yaakaar. Yaakaar naa ni même ñi toog seen biir kër yi gis nañu ni askanu Sénégal di dund ci injustice, mu nekk lu ñuy nakarlu, di nekk lu ñuy xeex, te duñu ko bàyyi nag ba keroog Macky Sall di xam fi mu war a mën a jaar ak li nga xamante ni moo di askanu Sénégal ci yoon wu leer. Na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem, na dem, na dem, na dem a dem a dem. Dégg nañ ko muy wax naan na dem a dem a dem du ko tax a dem, day nax boppam. Na dem a dem a dem du ko tax a dem, day nax boppam. Dana dem bàyyi ñoog sunu Sénégal ñu defar ko ba mel ni mu war a mel. Sénégal jàmm la bëgg, Sénégalais jàmm la bëgg, ñun ñii jàmm Sénégal la ñu bëgg, waaye du ñu nangu ku ñu noot. C'est parce que buumu jaam dog na bu yàgg. Li Seydi Hadji Malick xeex, li maam Borom Touba xeex, li maam Limaamu xeex, li Bou Kounta Ndiassane xeex ngir Sénégal am liberté, tey du ñu nangu simple Macky Sall ñëw du ñu noot. Justice, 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 Libérez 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 Libérez.
Nulle part. Nulle part. Nulle part. les otages. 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 Les otages.
Li ma bëgg a wax Macky Sall mooy na xam ne jeunesse bi jël gaal gi di tayle ba kanam géej gi ragalu ko de. Jeunesse bi jël gaal gi di tayle ba kanam géej gi ngir di uti lu mu am ragalul Macky Sall. Te yaakaar naa ni ñun ñii lii ñuy xeex tey moom loolu la doon xeex 2011. Lii ñuy xeex tey moom la Macky Sall doon xeex 2011. Lii ñuy xeex tey moom la coalition Benno Bokk Yaakaar doon xeex 2011. Waaye nag li ci gën a yées mooy tey li ñuy dund dafa gën a raw li askan wi doon dund 2011. Mu war a jeex nag, ndax 2016 dafa taxaw mu ni lépp lu jëm ci mbirum ñaareelu ñetteelu mandat bëggatu koo dégg ci biir réew mi di Sénégal. Waaye lépp luy not démocratie réewum Sénégal, Macky Sall ni bëggatu koo dégg ci biir réewum Sénégal. Te tey nag Macky mi ngi def lu ko raw, ndax lii ñuy def dañoo am droit pour def ko. Constitution moo ñu ko may, moo ni askanu Sénégal képp ku ci am lu la naqari mën ngaa génn nga ñaxtu ko ba moom mi nga xamante ni moo jiite réew mi mu yëg ni kat yaa ngi jooytu sa nakar mu saafara ko. Waaye suñ demee ba koy def tey ñu jàpp lu ëpp 600 ak lu teg ci kaso bi, ñenn ñi ñu ne ñu leen di tegal ay bracelet électronique. Ana liberté? Justice, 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 justice. Libéré, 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 libéré. Ñuy wax ni Macky Sall mi ngi tëj juróomi wala juróom-benni doomi Géejawaay ci kaso bi. Ay doomi Géejawaay yoo xamante ni nii sàcc ñu, fenuñu, tooñuñu kenn, ci seeni droit képp lañ leen fekk, néewal leen doole, lakk leen ci kaso bi. Te ñuy wax ni képp ku toog ni xeex bi bokkuma ci, xeex bi sama yoon nekku ci, jàppal ni justice dana mës a tege ci sa kaw, néewal la doole mbaa mu néewal doole seen mbokk. Te loolu moo am ci biir réew mi di Sénégal. Ñu leen di wax ni rek lépp loo xamante ni opposition mu ngi koy xeex tey, mu raw ci nag ñi nga xamante ni tey ñoom lañ gën a ràññee te ñoom ñoo gën a sonn tey ci nguuru Macky Sall. Lenn képp la ñuy xeex mooy Sénégal am justice, Sénégal am liberté, askanu Sénégal dund ci naataange, askanu Sénégal dund ci mbégte.
Képp koo xamante ni nag tey yaa ngi toog bank say loxo ne du ma xeex, jàppal ni lii ñuy def jaamu Yàlla lañ ko jàppee, ndax bëggatuñu gis ci réewum Sénégal njiitu réew buy not askanam. Justice, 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 libéré, justice, libéré, justice, libéré, justice, libéré, justice, libéré, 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 justice, libéré, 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 libéré. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, assassin, Macky Sall, assassin, Macky Sall, assassin, Macky Sall, assassin, procureur, procureur, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Yëngatu na, sunu société yëngatu na. Dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Ñun dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Ñun dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Yëngatu na, sunu société yëngatu na. Dañu am fayda, dañu am fayda, dañu respecté sunu Sénégal. Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Procureur, Procureur, Ah, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, justice, Justice, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Libérez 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 Justice, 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 Procureur, Procureur, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Justice, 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 Procureur, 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 Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Procureur, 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 Justice, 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 procureur, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, libérez, libérez, libérez Libérez
Assassin! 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 Corrompu! Corrompu! Dictateur! Assassin! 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 Corrompu! Corrompu! Assassin! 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 les otages! les otages! les otages! les otages! les otages! Corrompu! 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 Assassin! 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 Corrompu! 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 Assassin! Corrompu! Corrompu! Assassin! Assassin! Dictateur! Dictateur! Assassin! Corrompu! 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 Assassin! les otages! les otages!
Maaj baa ngi fële.
Soo ko laalee, Soo ko laalee dinaa la door.
Askanu waa Guédiawaye, ñu leen di wax nii marche bi ñuy def fii ci Guédiawaye, li ko waral mooy dañoo jàkkaarloo koo xam ne Macky Sall mu nekk dictateur boo xam ne lu ko neexee def ci réew mi. Fii ci Guédiawaye la ñëw fekk fi suñu sœur bu tudd Ami Dia. Ami Dia nga xam ne une femme pieuse koo xam ne du yëkkati bant ko xoos nit, mu jël ko di ko jiiñ terroriste, tëj ko. Bi ko defee léegi wet mën na ay 8 mois. Macky Sall moomu moo ñëwaat jàpp fii ci Guédiawaye lu mat 10 doomi Guédiawaye, dugal leen ci kaso bi. Kon nag ñuy wax ni xeex bii ñuy xeex, képp ku toog sa kër yaakaar ne bokkoo ci li gars yi di wax, kër njugub la lakk lakkaale kër bota. Génn leen ñu xeex ak Macky Sall, parce que Macky Sall fi ñu jëme réew mi ndox amu fa. Kon nag ñu leen di wax ni rek yéen waa Guédiawaye, seeni doom ki ci jiitu muy Nabi Dia, di jigéen ju mën góor, di jigéen joo xam ne benn faute na def, muy lan? Adhéré parti bi tudd Pastef. Tey ji ñu jàpp ko, xaj ka njabootam, mu korité mu boobu ba léegi mi ngi ca kaso ba te teguñu ko fenn. Di ko wax lan lañ koy reproché mooy ni dafa def transfert bu 10 000 wala bu 5000 francs. Kon nag yaakaar naa ni gis ngeen askanu Sénégal, bu ñu toogee fii di xool Macky Sall, bu ñu toogee fii di xool Macky Sall, Macky Sall dina def li mu bëgg a def. Li mu bëgg a def mooy lan? Toog fi nekk dictateur, nekk fi président à vie. Ci tànk yooyu la nekk. Boo ko gisee mu jël tey jii li mu investir ci gendarmerie bi, li mu investir ci armée bi, su ko defoon ci askanu Sénégal, askanu Sénégal dina ci gis seen bopp. Waaye bu yaakaaree ne nag askan wi dañ ko ragal, mu ngi nax boppam. Fii ay sëtu Lat Joor ñoo fi nekk, fii ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ñoo fi nekk, fii ay taalibe El Hadj Malick ñoo fi nekk. Amuñu ku ñuy ragal ci àdduna. Kon Macky Sall na reculer, Macky Sall na xam boppam. Li ñu koy wax mooy combat lu mu ko jaral rek, jaral nañu lu ko ëpp. Li sëñ bi tedd ba daan wax ni kuy yàq lu mu ko jaral na la jaral dugub ba. Kon nag ñu koy wax ni na arrêté, na arrêté, arrêté suñu frère ñi nga xam ne moom la jël di ko opposé ak ñun, muy les policiers et les gendarmes. Ñun, nous sommes des citoyens, nous sommes des citoyens, nous sommes des citoyens, nous sommes des citoyens. Li ñu koy laaj mooy ni suñu àq ak yelleef ci réew mi, kenn mënuñu ko xañ, kenn mënuñu ko xañ. Sénégal république la, Sénégal république souveraine, république souveraine boo xam ne nag dañu jële voté fal ko muy président de la république. Kon buñ ko waree wàcce, day wàcc. Moom moo doon taxaw 2011 fële ca place de l'Obélisque, yor maire kàddoom ne Ablaye Wade warul def troisième mandat. Kon kooku tey gàcce la ci moom, gàcce la ci moom. Waroon na rus tax tey duñu indi ce débat troisième candidature. Kon ñuy wax Macky Sall, arrêtez, arrêtez, arrêtez encore pendant qu'il est temps. Ñu koy wax nag ne ko dëkk bi dañoo xam ne nit ñi li leen métti seen biir xol yi ñu ngi seen kër yi, waaye li ñuy wax rek dañoo def ba Sénégalais yi dañoo xiif. Sénégalais yi dañoo def ce qu'on appelle la politique de la ventre vide. Ku ci nekk boo xëyee li ngay tal mooy lan? Dem wuti loo jox sa njaboot. Kon ku amul loo jox sa njaboot suba, kon marché yi doo ci mën a ñëw. Waaye seen xol, seen xalaat lépp mu ngi fii ci biir marché bi. Ñu koy wax ne nag bu dof dof loo, li ñuy wax rek, bu dof dof loo ba nga xam ne nit ñi gën nañ, boobaa dina ko réccu. Kon Macky Sall jox nañ ko ci réew mi ci démocratie, na ko joxewaat ci démocratie, na bàyyi ku bëgg a nekk candidat mu nekk candidat, te moom mu xam ne warul nekk candidat. Ñu bàyyi seen tappale yi nekk ci dëkk bi. Dëkk bi dañu désacraliser lépp. Tey jii ngay gis ay kilifa yu toog di wax lu dul dëgg, jàkkaarloog askan Sénégal di leen fen, di leen wax lu dul dëgg. Loolu fi lañ ko gis. Ñuy gis justice bi ñu désacraliser ko, ñu gis armée bi ñu désacraliser ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon dañu war a taxawaat ñu defar suñu réew, te réew mi kenn du ko defal ko ñun ñii. Nañu takk suñu fit, nañu jàkkaarloog Macky Sall, wax réew mi moomu ko, dañ ko dénkoon, àpp bi jeex na, na dem jox keneen. Kon ñu wax askanu Guédiawaye, génn leen ñu xeex xeex bi, génn leen, seeni sœur ak seeni frère di ñu jàpp def ci kaso bi te teguñu ko fenn. Macky Sall buxat la. Xam nga tapet, tapet ci boppam moom mooy Macky Sall, parce que boo yaakaar ne xoxotal nit ñi moo tax ñu dellu ginnaaw, moo tax mu génne procureur mu muy jëm a menacer nit ñi naan non, y a des forces commando, y a ceci, y a cela, y a rien, y a rien. Ñun li ñu yor mooy suñu loxo yi lañ yor, jàkkaarloog ñoom, fas yéene ko jaay suñu bakkan. Amul dara lu ñuy commando. Commando yi mooy ñi leen gis ñu taxaw fii nii, commando yi mooy ñu nekk seen biir kër yi toog. Te bés bu dof dof loo, commando yëpp nañ génn. Ñun ñi ay commando la, ñun ñuy taxaw, yoruñu dara, mais ragaluñu kenn. Ci dëgg duñu arrière, ci dëgg duñ dellu ginnaaw. Kon Macky Sall na xam ni dëkk bi moomu ko, donn ko, te dina dem bàyyi ko fi, incha Allah rabbi. Naa dem, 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 naa dem.
Na dem, na dem, na dem. Na dem, na dem, na dem.
Jeunes yi, surtout les jeunes, les jeunes, seen avenir moo nekk en jeu.
Génn leen, bu leen kenn di siyaade naan leen non, bu leen dem, dem leen, parce que dëkk bi su jagee yéen ci ñëkk a bénéficié wu. Dëkk bi bu doxee jeunes yi ñoo ci ñëkk a bénéficié. Ñun suñu wàllu wéy na. Ngeen gis fi ñëpp ñu si bari am nañ ay kër, samp nañ kër. Ñan ñoo sampagul kër mooy xale yi di jàng. Ñan ñoo sampagul mooy les étudiants ak xale yi. Kon jóg leen, combat bi yéen lañ koy xeexal. Bu leen kenn gëmloo ni ñii seen bopp lañ fi nekkal. Bu ñëpp yemoon am ñu génn seen kër. Ñoom buñ sañoon ñu mel ni ñoom, waaye meluñu ni ñoom. Dañoo ñëw waxtaan ak Sénégalais yi, jaay leen projet boo xam ne Sénégalais yëpp d'accord nañ ci. Ku gis opposition bi percée bi mu def ci élection locale ak législative xam na ne le peuple a tourné le dos à Macky Sall. Léegi nag ba mu ko xamee lu mu bëgg, mu ne léegi day jaay doole. Jaay doole boobu nag du jàll, ça ne va pas passer parce que on fera face inchallahu rabbi. Macky Sall, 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 Procureur, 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 Macky Sall, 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 Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, peureux, Macky Sall peureux.
Assassin! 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 Corrompu! Corrompu! Assassin! Corrompu! Assassin! Corrompu! Assassin! Corrompu! Assassin! Assassin! Assassin!
Ragal moo tax mu sacrifier jàngu xale yi. Tey jii jël nañu xale yëpp yëpp leen congé plus de 2 semaines. Lu ko teg teg ko fenn lu dul ragal sacrifier njàngu xale yi ñoru ko, parce que tey jii parents d'élèves yi yëpp seen i doom yi ñu waroon jël seen ay bulletins dafa ko écourter, fexe anticiper les fêtes lu mu ciy xalaat, parce que dafa xamul rek. Ñiy génn du élèves yi, ñiy génn du élèves yi, patriotes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, réew mi ñor leen, dinañ génn incha Allah le moment venu. Ñu ngi koy xaar, bu tegee pas ñu teg pas, bu defee ñu dox ci kawam incha Allahu rabbi. Macky Sall 2024 ne sera pas président au Sénégal incha Allah rabbi. Macky Sall ne sera pas président en 2024 fii, du ci bokk lu mu ko jaral. Non, candidat waxuma ko, du nekk candidat, loolu moom na ko leer. Macky Sall ne sera pas candidat.
Man la index.
Macky Sall, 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 procureur, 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 justice, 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 Macky Sall, Macky Sall, libéré, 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 Libéré.
Les otages! Les otages! Les otages! Les otages!
Macky Sall ñu lay wax bàyyil suñu jigéen, bàyyil suñu sœur Nadi Dia, bàyyil Nadi Dia mu dem ci njabootam. Yaa ngi noonu bokk sa Marème Faye Sall sa fekk, bàyyil mag, bàyyil Ami Dia mu dem ñibbi.
Macky Sall jox ko carte électeur, loolu c'est tellement grave, loolu c'est kenn mënu koo nangu, c'est inacceptable, mënul nekk.
Macky Sall, il va quitter le pouvoir 2024, mënatul jiite les Sénégalais. Voilà, loolu foog Sénégalais yi xam loolu. Il est temps, Sénégalais yi sonn nañ, muy jigéen, mag, ndaw. La vie est chère, train de vie des Sénégalais, Macky Sall moo ko indi fii mu egsi. Xam nga ne 2010 fee woon nii, même kilo dugub sax bi kilo ko fekk 200 francs la ko fekk, actuellement mu ngi 700. Il est incapable pour diriger ce pays là. Macky Sall, il a quitté le pouvoir 2024. Est-ce que pare ngeen lañ leen wax? Parce que pare ngeen.
Pare nañu.
Est-ce que pare ngeen?
On est prêt, on est prêt.
Dama ne tout le monde on pare pour
On est prêt, on est prêt.
Lu ko jaral jaral nañ ko. Macky Sall moomu réew mi. Doon nu ko ci benn parent. Dañoo ko jox 2012 te xeexul, ñu ñoo xeex ba dugal ko ci palais bi, xeexul. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Dinañ ko jël pouvoir bi teg ko ci yeneen loxo Sénégalais pour ñu jël le pouvoir. Loolu man maa ko man Bassirou Mbaye. Fii amul kenn ku mën a xoxatal wala ku mën a imposer fii. Dinañ ko combattre, on va le combattre pour Macky Sall jël le pouvoir.
Non, il a trahi le peuple.
Il a trahi le peuple.
Il a trahi les marabouts. Il a même trahi les marabouts.
Il est en train de manigaler ce pays-là actuellement. Micro bi moo kii rek, mais du leen essence waay.
Naan du man kese.
Assassin! Assassin! Les otages! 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 Corrompus! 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 Les otages! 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 Corrompu! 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 Menteur! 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 Assassin! Corrompu! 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 Assassin! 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 Corrompu! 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 Assassin! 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 Les otages! Les otages! Les otages! Les otages! Assassin! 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 Corrompu! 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 Assassin! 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 Corrompu! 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 Les otages! Les otages! Les otages! Les otages! Assassin! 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 Assassin!
Assassin. Macky Sall. Assassin. Macky Sall. Assassin. Macky Sall. Assassin. Macky Sall.
Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Justice. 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 Procureur. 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 Justice. Justice. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Justice. Justice. Procureur. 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 Justice. Justice. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Justice. Justice.
Loo xam ne ko nangu waay.
Justice.
Am loo xam ne ko nangu.
Justice.
Dama ni ay patriote ngeen, ay sénégalais ngeen 100%.
Justice. Justice.
Bëgg ngeen réew mi, gëm ngeen réew mi, kontaan nañ ci seen taxawaay.
Justice. Justice.
Lu ñu bëgg mooy ñu ngi leen di jox rendez-vous demee. Képp ki nga xam ne nii patriote nga te bëgg réew mi, na nga ñëw soutenir président Ousmane Sonko. Du ñu gën a gore. Ndaanaan la, góor la, jàmbaar yi fàq dëkk la. Loolu dama ne message bi maa koy lancé fii. Dama ne képp ki nga xam ne nii gëm nga réew mi te bëgg réew mi te bëgg soutenir Ousmane Sonko, demee da nga ñëw soutenir ko. Ñu ngi lancé dafa bi de tous les patriotes. Képp ki nga xam ne nii sympathisant aussi, nga ñëw soutenir ko. Ousmane Sonko dafa jàmbaar, di góor ku set wecc. Il a fait très bon parcours fonction publique jusqu'à maintenant. Musuma gis mu def loo xam ne ni dëppawul ak yoon. Lii man maa la ko wax, man Bassirou Mbaye. Duñ ko seetaan ñu biir xeex bi de. Dama ne est-ce que pare ngeen? Yéen patriotes yi laay waxal, les Sénégalais 100%, est-ce que pare ngeen pour soutenir Ousmane Sonko?
Sénégal ñëpp nañ.
Dama ni ne faut pas peur. Dama ni fi mu toll nii, voilà, bu ko laalee, bu ko laalee, bu ko laalee, bu ko laalee, bu ko laalee. Dama ni Macky Sall foog mu respecté loi wu dëkk bi. Dama ni on est dans un pays de droit et état de droit. Faut que mu respecté loi wu dëkk bi.
Exact. Loolu dëgg la.
Dama ni nous avons, dama ni patriote yi laay waxal,
Jàmbaar Sénégalais, nous sommes dans un pays de droit.
respecté institution yi. Voilà, Macky Sall du moom mooy tànn.
Sénégal, justice am dafa mos a libre. Sénégal, police bi dafa mos a libre.
Am na loo xam ne duñ ko nangu.
Sénégal, jàmm la ko ñëpp xame.
Dama ne am na loo xam ne ñun duñ ko.
Sénégal dafa mos a am démocratie bu leer. Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, bàyyi fi démocratie bu élevé au niveau national et au niveau international. Donc tey jii Yàlla suñu borom moom moo ñu nattu boole ñoo koo xam ne dafa delloo ginnaaw suñu démocratie. Bu ñu teg loxo ci exécutif, teg ko ci justice, teg ko ci législature. Gars yi, Sénégalais yi yeewu nañ ci yeewu njëkk yi. Ana Karim Wade? Kan moo ko faagaagal?
Macky Sall.
Macky Sall. Politiquement parlant, ana Khalifa Sall? Kan moo ko doon jéem a éliminer? Macky Sall. Il n'est plus présidentiable. Maintenant, Sénégal dafa am fu mu toll, am loo xam ne la jeunesse sénégalaise, disons les citoyens conscients, ñu ñoo ko taxawal, maanaam jël suñu destin en main.
Ñoom espoir jël ay nit jiital leen. Donc chacun est libre de s'exprimer librement. La démocratie la ñuy xeexal, justice bi Macky Sall teg ci loxoom. Donc li ñuy demandé mooy justice, te ñëpp xam nañ fi yoon féete. Nañu libéré suñuy sœur, nañu libéré suñuy frère, te ku ci nekk dafa war a am la liberté. Mooy lan? Mooy tey jii les candidats yoo xam ne dañoo war a dem élection, kenn waru leen jéem a faagaagal, kenn waru leen jéem a dóor, kenn waru leen jéem a xoxatal. Macky Sall dictateur! Macky Sall dictateur! Macky Sall dictateur! Macky Sall dictateur! Libérez nos frères! Libérez les otages! Macky Sall dictateur! Macky Sall dictateur! Libérez les otages! Libérez les otages!
Demain, suba le 30, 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 on est prêt, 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 suba. L'audience est publique, l'audience est publique. Ñëpp, ñëpp, mag, ndaw, tout le monde auprès du président Ousmane Sonko. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, mag, ndaw, góor, jigéen, auprès du président Ousmane Sonko. Xeex bi, xeex bi day door. Kon nag yëf yi warul sedd, duñu xaar ñu laal ko.
Sonko yee, Sonko yee, Sonko yee, Sonko yee, Sonko yee, Sonko yee, Sonko yee.
Macky Sall déglul.
Sonko yee, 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 Sonko yee,
Déglul. Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg. Macky déggal lii. Yaa dégg sa tur. Le peuple. Au peuple. Reste au peuple. Au peuple. Reste au peuple. Reste au peuple.
Sonko yee, Sonko yee.
Force reste au peuple.
Réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam. Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam. Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn. Réew mi bañ naa, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam. Bi yoon ñu leen di wax.
Bienvenue le frère Tabax Soumaré. Bienvenue.
Askanu Sénégal, askanu Guédiawaye, saa su ne rek askanu Guédiawaye continuer ci di xeex la ñu doon xeex te muy injustice.
Bi yoon bu ngeen di wax ci bii chasse à l'homme, on assiste à des exécutions publiques. Où sont les droits de l'homme? Bi yoon publiquement la ñu leen di faat ci kanamu ñëpp en plein jour. C'est un message de terreur. Ils sont en train de nous dire: le prochain parmi vous qui ose manifester, ce sera à son tour. Hey frère, ils veulent qu'on voit tout. Ça, c'est une mise en scène macabre et sanguinaire. Ils veulent qu'on voit tout, le sang de nos frères, pour qu'on arrête de réclamer justice et surtout qu'on arrête nos chants révolutionnaires. Hey, donc ça, du yaa ngi gis, yaa ngi gis kii tànge ni muy yoote di raam si biir dënn. Yaa ngi gis ñu ngi lay préparer psychologiquement si jamonoy dictature yi ñu nar a jëm. Alors, qui terrorise qui? Qui terrorise qui? Les mots sont importants.
Le mot terrorisme ne sort pas de leur discours par hasard. Tous les leaders d'opinion et les presses les plus libres sont sous leur radar. Pourquoi ceux qui sont assis sur notre pétrole parlent de terrorisme quand le peuple s'exprime? Et toi, t'es dans leur camp, t'es avec eux, hein? T'es avec ceux qui nous oppriment. La balle est dans ton camp, les armes sont dans leurs mains et les balles sont dans nos cœurs. Et les balles sont dans nos peurs. Et les balles sont dans nos pleurs. Mais nous, on a choisi de résister. Allez, allez au-delà de nos peurs. Allez au-delà de nos terreurs. Réfléchis. Xalaatal, xalaatal.
Ñun Sonko lañu bëgg.
Ñun Sonko lañu bëgg. Sonko lañu bëgg. Sonko lañu bëgg.
Dañuy julli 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 julli. Et puis état communauté la. Ousmane Sonko bu ñëwee bu yéeg kon ne liggéey bi, mais mënoo ñëw nga ne carrément yow da ngay éliminer sa adversaire comme ça, c'est impensable. Mënatul jàll, ça c'est fini. Actuellement fu ñu wax ak yéen nii, on est prêt, on est prêt, ça c'est fini.
Bul toog di seetaan lu ñaaw lii ngay gis.
Sénégal toll ci
Réew mi bañ naa, réew mi bañ naa, déedéet, dootuñu fi nangu buumu njaam. Lii dafa ñaaw, alkaati yaa ngi nuy rey, les mains en l'air, mënuma ko booleeg di leen tàccu. Ñi leen doon tàccu xanaa dañoo déggul riiru fetal yi way jur yi di xaacu. Dañu doon marché rek di leen woo si yoonu jàmm, ñoom ñu ni si ordre la ñuy dox. Sol tenue warul soppi nit robot, am ngeen conscience, def leen li mu leen jox. Dañu foogoon ni ñu nag yéen a far, dañu foogoon ni ñun ngeen di aar, moo taxoon ñu leen di tàccu, waaye tàccu police bi taxul alkaati bàyyi dóor. Ku janoog ñoom di sànni xeer état bi, sa néew ngay for. Dañ weex na waaye deret moo ko lal. Moytul reetaanu policier bu nguur gi armé jusqu'aux dents. Bul dof, gardien de la paix bëggul sa jàmm yaram, li mu bëgg mooy jàmm président. Dëgg la, si biir police bi ñëpp yemunu, ma bamtuwaat ko, si biir police bi ñëpp yemunu, waaye exception bi règle bi rek lay dëggal. Ndeyu criminel yi mooy ki armée police jox ko ndigal ni ko mu tiire balle réelle si dënn mbaa si bopp, rey doomu jaambur, jéggi néewam dem te yoon du ko topp. Bàyyi nañu Sonko du ndam ba may jubilé, loolu taxul woon may xeex. Free Sénégal mooy sunu mot d'ordre, jaay doole bi la ñu bëgg mu jeex. Justice bañ doon karwaas bu njiitu réew mi di xàcc ngir transhumant yi changer position. Justice warul doon capote bu politique yi di sol saa yu ñu bëggee violer sunu constitution. Ñun sunu démocratie ak sunu liberté la ñuy aar. Askan wi ngeen joxoon ndekki ba ñu fal leen, xiif yee na leen, ñoo ngi taxaw di xaar. Amul layam layami, déglu nañ sa discours, waxoo si aali kàlla gi mooy firndeel ni déggoonu saawaay. Dox 6000 kilomètres jooyi neewu Charlie, lu ëpp 100 si ndaw réew mi dee si géej gi, kenn xamul lan nga lok ba yeyoo yàbbi si ba tey. Waxoo si nervi yi, xaju xaraam yi ngeen di xontu di leen engraissé.
Borom xel yu oyof yi gànnaayu ba diis di xoqatal Sénégalais yi, di leen agressé. Askan wi nee nañu xaju dee yooyu gis nañ leen te am na ñun ci xàmme. Nañu ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Nee nañu beneen yoon bu réew mi tàkkee, seen ay nervi lañu koy xambe. Amul layam layami discours Doliprane fajul jàngoro réew mi de. Discours médecin après la mort du mooy dundalaat néew yi dee. Wax ju sedd ji nga indi daa mel ni c'est trop tard. Sa patt bu yàgg moo tàngal neer yi. Bàyyil mu sedd nga xëpp ci xal. Duñu jaay dooleeg xolu marto tax jeunes yi dóor la ci xeer yi. Déggoo ñu de, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, nañu tijji enquête ngir teg daan ñi fàdd ndaw ñi rey te libérer tous les prisonniers politiques te jàpp bandi yu mag yi. Xam nga leen, mooy ñuy détourner suñuy fonds publics. Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa.
Faire parce que la population a souffert. Mu ngi toog, mu ngi
La presse, la presse,
mais malgré ça, ñu ko war ne que ñun duñu dellu ginnaaw ndax loolu la ñu bëgg.
Presse, da ngeen di doxaale, da ngeen di doxaale.
La population, on est prêt, on est debout. Nga xam ne mooy suñu xarañte pour wan ne que 2024 du bokk. Pourquoi du bokk? Article 24 bi moo wax ne que nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Justice nulle part. Justice nulle part. Justice nulle part. Macky Sall.
Trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Quand même.
Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice nulle part. Justice nulle part. Procureur corrompu. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Justice corrompu. Justice corrompu. Justice corrompu. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice corrompu. Justice nulle part. Justice nulle part. Justice nulle part. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice corrompu. Justice nulle part. Justice nulle part. Macky Sall corrompu. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice corrompu. Justice nulle part. Justice nulle part. Justice nulle part. Macky Sall assassin. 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 Justice corrompu. Justice corrompu. Justice corrompu. Justice corrompu. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice corrompu. Justice corrompu. Justice corrompu. Justice corrompu. Macky Sall assassin. Macky Sall assassin. Justice corrompu. Justice corrompu. Justice corrompu. Libérez. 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 Macky Sall. Assassin. Macky Sall. Assassin. Macky Sall. Assassin. Procureur. Corrompu. Procureur. Corrompu. Procureur.
Nulle part. Justice. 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 Nulle part. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall.
Soo ko jàppee, soo ko laalee dinaa la dóor. Soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor.
Soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor.
Soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor.
Soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor.
Soo ko laalee, soo ko laalee dinaa la dóor. Soo ko laalee, soo ko laalee.
Libérez. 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 Libérez.
Les otages.
Libérez. Libérez. Libérez.
Amadou Dia.
Libérez.
Assane Badji.
Libérez.
Lamine Mbaye.
Libérez.
Mohamed Diaw.
Libérez. Libérez. Libérez.
Mansour Ndaw.
Libérez.
Amadou Dia.
Ay, libérez.
Assane Badji.
Macky Sall. Macky Sall.
Assassin.
Macky Sall.
Assassin.
Libérez.
Les otages.
Libérez.
Lamine Badji.
Libérez.
Lamine Mbaye.
Justice. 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 Libérez. Libérez. Macky Sall.
Assassin.
Macky Sall.
Assassin.
Macky Sall.
Assassin.
Macky Sall.
Dictateur.
Macky Sall.
Dictateur.
Macky Sall.
Dictateur.
Macky Sall.
Assassin.
Libérez.
Les otages.
Libérez.
Les otages.
Libérez.
Les otages.
Macky Sall.
Assassin.
Macky Sall. Procureur. Procureur.
Maintenant ñu war a wax benn message am solo mooy le 6, képp koo xamante ni jeune nga am 18 ans, na nga dem nga bindu ji ci préfecture yi ak sous préfecture yi. Na ngeen laaj seen délégué de quartier yi ñu jox leen ay domicile, parce que loolu mooy gagner combat bi. Loolu mooy tax li Ousmane Sonko bëgg ci réew mi ëllëg mooy après 2024 ñu mën ko eggale, parce que lii neex na lool, am na solo lool, mais lii gagner combat démocratique mooy les bulletins, te les bulletins li koy ware mooy sànni xob ci biir urne yi. Jaajëf.
Seydina Aliou.